Keroog am na ku génn. Maanaam ki nga xam ne mooy patron ministre yëpp, muy chef de l'État. Naka lay génnee di wax ne liggéeykat bu fi foog ne daañ la jox tey doubler sa payoor ci 2022 bi ndax pétrole bi génn, gaz bi, da ngay nax sa bopp.
Da ngay nax sa bopp.
Di défier nit ñi. Ay liggéeykat yoo xam ne ñoom fi lañ fi fekk fonctionnaires yi ñoom. Abdou Diouf fii la leen fekk, dem na. Ah, Senghor fekk fi woon fonctionnaire su mag si, dem na. Abdoulaye Wade fekk leen fi woon, demul. Moom mii Macky day dem.
Mais mënoo nangul dara président Macky Sall, maanaam ci côté boobu moom waxoon na ko 1er mai, 1er mai waxoon na ko du yokk salaire. Bu pétrole bi ñëwee, mu ne defuñu ko pour di doubler ay nit ay salaire, parce que nee na ñi fi fay ko salaire ci réew mi ëpp ñu fi, te réew mi dafa am yeneen i priorité. Mu ne kon ñiy fayeeku nañu yemale seen bëgg-bëgg te xam ne alal ji pour leneen la aussi. Alors
Kon dégluwoo mu bu baax. Dama ne loolu mu wax, kenn laaju ko nag. Mooy leen li ngeen di wax diabolisation campagne bi. Day ñëw ne jàngalekat yi ñoo laaj lii, fekk jàngalekat yi laajuñ loolu nag.
Laajuñu ko.
Laa kenn waxul nga doubler salaire am de, kenn waxu ko. Jàngalekat yi dafa am ay xayma yu ñu fi defoon, yu wane ne ñoom seen salaire fii ci fonction publique, li ñuy fay mooy diplôme. Ñu seetu ne ci wàllu lijaasa, seeni lijaasa bokk na ci yi gën a kawe.
Kawe, waaw.
Waaye ci wàllu payoor, bokk na ci payoor yi gën a néew. Ñu ne kon jubbanti war na ci. Lii amul yamale. Boo leen jëlee ak benn naataango, da ngay jël jàngalekat boole ko benn naataangoom boo xam ñoo bokk yem lijaasa. Kële mën a jël, waxuma la salaire am de, benn indemnité am rek lay jël fay si jàngalekat bi moom salaire am yëpp.
Mais jàngalekat dañoo bari aussi. Bu dee jàngalekat ñu toll ci Sénégal ñëpp da leen war a yokkal.
Xam nga Bul dugg
Mais damay ragal alal réew mi yëpp ñu jox leen ko.
Bul dugg fa.
Alors que yeneen domaines yi, li ñu am ci nombre d'enseignants, amuñu ko ci yeneen domaines.
Mais xam nga loi, sëñ bi, da ngay wax lu nga xam ne nii day xaw a doy waar.
Impersonnel, ouais.
Voilà, la loi est générale et impersonnelle, comme ni nga ko waxee. Maanaam mënoo ñëw sa kër nga ne léegi nag fii kër gi moom ku fi pataa moom, alors dama lay jox ñetti kuddu nga fiy lekk. Ñu sew ñi moom mën nañ lekk ay 10 kuddu. Loolu da nga mën a yoree noonu kër gi.
Waaw, fekk am nga
Loolu ñuy wane patriotisme boobu dafa am solo nag. Mooy que tamit boo gisee ñun dañuy dem ba nga xam ne nii tey ñoom jàpp nañ ne 2018 du gis ngeen. 2018 dañu dem ak ñoom ba sës, ba nga xam ne ñoom d'accord nañ pour ñëw xaatim ba jox ñu ay délai. Loolu rek moom mooy mën a tax. 2018 boobu nag, comme joxe woon nañ ay délai, délai yooyu ñu romb ko yëpp yëpp yëpp. Mën naa leen yëgal yéen ñëpp ren ne moom li ñu nar moom mooy ren bu soobee Yàlla, ah, ay jëf rek moom moo mën a tax ngeen dégg ne dakkal nañ grève boobu. Jëf.